Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi TDK TV, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, jiital ziar beeg nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiir, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi, waaye di ci teg képp koo xamante ni kilifa ak diine nga dëkk ci réew mi wala nga koy kilifa ak aada, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow bu baax a baax, di sàkku it nga abonné suñu chaîne YouTube TDK TV ngir ñu mën a wéyal li bépp information boo xamante ni am nañ ko mu jëm ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Mu mel rek dañuy soññewaat rek, waaye boog wala boog ñuy fàttalewaat wala boog ñuy jooytuwaat li nga xamante ni moom moo di feebar bi nga xamante ni dugg na si réew mi. Te it feebar la boo xamante ni da ngay gis ñu naan la am na ak amul, am na wala amul. Li nga war a njëkk a def mooy fagar ba pare doo ko lijjanti ndax am na wala amul. Kon feebar bi nga xamante ni dugg si na ci réew mi, na ko képp ku nekk moytu ci jàpp ni am na, ndax la nga tax nga war a jàpp ni am na moom moo di saa su la dalee da nga sonal sa bopp, sonal say njaboot, waaye nag sonal say dëkkandoo, ndax bu boobaa kenn du ca mucc. Rawatina nag dëkk bi nga xamante ni moom moo di Touba, ca ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko amee, suñu borom dogal na ni fi leen ëppee, ba tax na li nga xamante ni moom moo di feebar boobee ñoom ñoo ko war a gën a moytu. Waaye dañoo seetlu ci biti ñu gis ni centaine de personnes yoo xamante ni da nga leen di fekk ñuy discuter ci kër au niveau de feebar bi nga xam ne moom moo di corona bi, dañuy wax ni feebar bi amul. Ca loolu yaakaar naa ni ku toog di ko wax rek war ngaa mën a li nga war a njëkk a xalaat rek mooy lu aar sa bopp, aar sa njaboot. Ca dëkk bi damay dox ci biti, mais centaine de personnes yoo xamante ni soo dajeek ñoom dañ naan la amul. Kon ñu ñaan ngir jëmmi Serigne Touba, ngir jëmmi li nga xamante ni moom lañ bokk, ndax tey jii kenn du ni Serigne Mountakha gëmu ko, ndax bu ko gëmul woon du yëkkati yenn millions yi def ko ci, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi yëkkati seeni alal di ko ci def. Kon nan góorgóorlu ngir jëmmi Yàlla, ñu gëm ni lu am la te it loolu luy lore la. Yow mi nga xamante ni gëmoo ko, ndax kenn mënu la wax ne la doo ko gëm, waaye nag tey nga gëm ko. Waaye nag yow mi nga xamante ni gëmoo ko, na nga ko gëmee ngir bañ a lor sa njaboot, waaye ngir bañ a lor say dëkkandoo, waaye nag ngir bañ a lor képp koo xamante jigéen na la. Ndax tey jii fépp foo xamante ni am na fa kër googu moom suñu borom dogal na ni Yàlla lay dogal ni même bu ko ñëpp amul it kenn du ca nekk si jàmm, ndax ñëpp la ñuy jël yóbbu leen. Bu fekkente ni ca koñ ba nga dëkk it képp ku la gën a jege it noonu lañ koy defee. Kon nan ñu dollee dimbali, doole ñoo jàppale. Ñoo ngi jéglu bu baax a baax a baax ci kàddu yi nag, ñu ngi koy jéglu ndax xëy na tuut nañ ci wax ko, waaye ndax suñu kàddu demul fenn te it kenn xamuñu. Waaye nag nit ki li mu gis rek am na droit wax ko. Képp koo xamante ni mën nga caa jàpp, loo ci mën a jàppale rek nga jàppale ko sax fa nga dëkk. Ñu ngi jéglu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Lépp lu ci jub kàttanu suñu borom la, waaye lépp lu ci dëng na ngeen ma ko jégal te xam ni aar sama réew rek laa ci jublu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.